Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey mooy suñu ñaareelu jotaay ci xéewalu Yàlla yi nga xamante ni Yàlla daf ko sëmbartal defal ñu ko. Waxtaane woon nañu benn xéewal, mu nekkoon xéewalu Yàlla lim ñu mooñaale mooy fitra. Nga xamante ni waxoon nañ ne gone gu nekk, képp kuy ñëw, loolu da nga koo indaale, Yàlla dala ko mooñaaleel, mooy xamoo bàkkaar, dangaa nekk koo xamante ni ku set wecc nga. Léegi loolu xéewal la. Yàlla waxoon ñu ne bu leen ko soppi, laa tabdiila li xalqillah, bu leen soppi mbindug Yàlla bi nga xamante ni def nañu ñu nekk ñoo xamante ni ñu sell, ñoo xamante ni xamuñu mooy Yàlla. Mu ne bu leen ko soppi. Leeraloon nañ ñu naka lañ koy soppee ci vidéo bi passé. Kon dañuy wax ci sàggan bi doomu aadama di sàggan ba loolu noonu, xéewal googu noonu nax saay, nga xamante ni dootu fa nekkati. Lu mel ni tey xale boo ko gisee tey, xale bu ndaw boo ko gisoon ne ko ana Yàlla, lu mu lay wax? Danaan la Yàlla ma nga ca kaw, danaan la Yàlla ma nga ca kaw. Fekk boobu fitraam yàqoogul. Waaye nag léegi nga gis benn mag koo xamante ni mën na am 50 ans wala mu am 60 ans ci ay âge, wala mu ëpp ko sax, di wax naan Yàlla mi ngi fépp. Loolu kooku dafa dem ba yàq fitraam li nga xamante ni Yàlla daf ko mooñaaleel. Moo tax Yàlla loolu la xamoon, moo tax mu ne ñu laa tabdiila li xalqillah, bu leen soppi mbindug Yàlla. Yàlla lim la bindee woon mooy nga nekk koo xam ne ku am fitra nga. Tey da ngay gis mbir yoo xamante ni lu terre à terre la, ay mag sax duñ ko xam, parce que lan la? Ñoom ñoo foowee seen bopp, dugal seen bopp ci yenn pas-pas yu bon yi. Lu mel ni gëm ne beneen yonente am na ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki bu duggee arab ci bi muy nekk xale, lañ koy njëkk a jàngal bokk na ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu yonent, moom mooy mujjantalu yonent. Waaye nag ñu dem ba Sénégal ak yeneen réew yi, ñuy am fitu sax ay magum jëmm ñoo xamante ni am nañ ay doom, ñi am ay sët, gëm ne beneen yonent am na. Te xaasha lillah, Yàlla subhaanahu wa taala du wax ne laa nabiya baadi, du wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaataman nabiyin. Ba pare waxu Yàlla di teggeeku. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul bàyyi kenn ci yéen, waaye nag yonent Yàlla te moom moo tëj mboolem yonent. Léegi nag ñu dem ba mujjantelu jamono, wala ñuy jékki-jékki di gis ay nit di woote woo ak yonent, ay nit di leen topp. Xam nga ni loolu moo lay wan ne fitra bi nga xamante ni Yàlla moo ñaale woon na leen ko, ñoom yàq nañ ko bay jëm di gëm leneen. Boo xam na ci tamit li nga xamante ni nit ki da koy moom mooy def ba yàq fitram, bokk na ci lim ci bokkee moom mooy nit ki dem ba gëm ne Yàlla day wàcc ci jëmmam. Loolu am na ñu ko gëm, am na ñu xamante ni gëm nañ ne ñoom Yàlla day dem ba jékki-jékki jaxasoog ñoom. Te loolu noonu fitna bu rëy la, mu nekk pas-pas bu bona bona bon. Loolu la ñuy wax pas-pasu xulul, nga xamante ni dañuy jàpp ne Yàlla dafay dem ba day wàcc ci ñoom, jaxasoog ñoom. Am ci ñoo gën a yegg nag, ñoom ñoo gën a gëm, ñoom dañoo gëm lii di wahdatul wujud, jàpp ne lépp Yàlla la, xaj Yàlla la, mbaam Yàlla la. Su ko defee loolu ñoom ñu mën koo sax taxaw naan dañ koy jéem a défendre, di ko layal. Te pas-pas yooyu noonu kenn waru ko woon gëm ba di ko layal. Waaye nag fitra bu yàqu li nga xamante ni Yàlla dala ko mooñaale, loolu moom moo koy waral. Xam naa dañuy tuxu lu gaaw ci beneen xéewal bi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko defal, mu nekk xéewalu wàcce Alxuraan. Junjoon nañ ko. Yàlla bi mu ñu wàccee ci kaw suuf, bi mu wàccee maam Aadama alayhi salaam ak Awa, daf leen wax ne fa imma yatiyannakum minni huda fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Mu ne yéen de wàcce naa leen ci kaw suuf ginnaaw bi ngeen ma tooñee, mooy ma ca àjjana, waaye nag dinaa wàcc sama njub, dinaa wàcc sama njub. Fa imma yatiyannakum minni huda, mu ne sama njub dina ñëw. Njubu Yàlla mooy lan? Njubu Yàlla mën nga ko firee Alquranul karim.
Mën nga ko firee sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nga ko firee alxuraan ak sunna. Waaye njubug Yàlla ci gàttal, ñu jël alxuraan. Yàlla li mu wax ne sama njub dina ñëw, fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina ñëw. Bu dikkee nag, koo xamante ni topp nga ko, falaa yadillu wala yasqa, doo réer bu pare doo texee di. Yàlla loolu la wax subhaanahu wa taala, doo réer, doo texee di. Léegi kon alxuraan buñ ci ngooyee duñu réer te duñu texee di, ndax alxuraan yoon wu jub xocc la ñu rëddal. Yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan: wa anna haada siraati mustaqiman fattabiuhu wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan, mu ne lii nii moom mooy sama yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko rëddee, rëdd xàll wu jub, ne lii moom mooy yoonu Yàlla bi nga xamante ni moom mooy jub xocc, mooy siraatal mustaqim, nga xamante ni ku nekk booy julli yaa ngi koy ñaan ihdina siraatal mustaqim. Gis nga ko, Yàlla mu ne nag wala tattabiu subula, bu leen topp ñàll yi nga xamante ni moom moo dogale yoon wu jub bi, fa tafarraqa bikum an sabili, da leen di tàqaleeg yoon wu jub bi. Te ñun gis nañu ci jamono ji ak ci lu jiitu lépp nga xamante ni nit ñi dañoo nekk di pelamtu, mooy jaaruñu gauche, jaaruñu droite, ñoom daal ñi ngi noonu rek ci ñàll yi la ñuy topp, rawatina suñu réew mi. Boo xam ne ci tamit Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu wax, daf ñu wax nañu ci alquran: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. Mu ne ñun de dinañ wàcce ci alquran loo xamante ni saafara la, saafara la. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin, ba pare nag mu nekk yërmande ñeel jullit yi, ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm. Alquran, boroom xam-xam yi bi ñuy wax ne sa bi Yàlla di wax ne saafara la, niñ ko firee moom mooy que ne alquran saafara yi yaram la, day saafara yaram ba pare di saafara ay jikko, ay jikko. Ñu joxe ci ay misaal lu mel ni nit ki bu fekkee ne tey dafa amoon lenn lu ko doon metti, boppam di metti wala tànkam di metti wala lu mu mënti metti ci moom, am na droit mu jël alxuraan mu moccee ko boppam wala fi nga xamante ni moom mooy metti. Ndax loolu am na tegtal, saxaaba yi def nañ ko, moccal nañu benn buur. Xam naa histoire bu gudd la. Biñ ko moccalee ci faatixatul kitaab, Yàlla def la ko màttoon mu deñ, la ko màttoon mu wàcc, mu rees. Léegi foofu noonu dañ ciy déggee ne sax saa faatixa bokk na ci turam yi mooy ar-ruqiya, li nga xamante ne moom mooy teggi, moom mooy mocc, moom mooy mocc. Kon dafa bokk ci turu faatixatul kitaab. Naka noonu day saafara feebar yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir xol, lu mel ni rëy ci xol lay nekk, lu mel ni sàcc cër da koy def, ak yeneen ak yeneen ci ay jikko yu ñaaw, alxuraan da koy saafara. Kon alxuraan dafa nekk di saafara ñaari façon saafara yi ñu wax, mooy saafara yi yaram ak saafara yi nga xamante ni moom mooy xol yeeg jëf yu bon yi nga xamante ni Yàlla daf la ko tere. Alxuraan day ñëw bu la tëkkoo ne la lii kat Yàlla bëgg ko, nga taxaw ci. Su ko defee sa feebar boobu noonu saafaraw. Bu fekkoon ne da nga doon sàcc, bu fekkoon da nga doon njaaloo, bu fekkoon leneen lu bon nga doon def, alxuraan jàjj la, su ko defee nga bàyyi ko. Kon su boobaa alxuraan mi ngi lay saafara, di la indil ay jikko yu baax, ngay moytu njaaloo, di moytu sàcc, di moytu yeneen jikko yi nga xamante ni alxuraan daf ko tere yépp. Kon foofu leer na ni alxuraan dafa nekk loo xamante ni xéewal la boo xamante ni Yàlla daf ko wàcce ci ñun. Kon xam naa ñu yem ak ndi foofu ba beneen yoon ñuy jëmaat ci yeneen xéewal yi nga xamante ni Yàlla daf ko sëmbartal suñu kaw. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala nee na: wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha. Bu fekkoon ne di ngeen nekk di lim samay xéewal ni, kon doo leen ko mën a takk, doo leen ko mën a lim. Kon xéewalu Yàlla yi dafa yaatu. Beneen yoon ñu ñëw ci yeneen i xéewal yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko defal. Baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëgg ñun ñoo matate.